Sen Télé, la télé dans votre poche.
Seen télé, sunu télé, la télé dans votre poche. Du dëgg ngeen di seetaan li leen neex, di gis li leen li nga xamante ni moom importance ci dëkk bi, te du ngeen bouger mètre. Bay si say wey tànk. La télé is my down.
Xam nga surtout Moustapha Anta Jama.
Asalaamaaleykum mbokk yi Thialé, maa ngi nuyu kenn ku ne ci turam ak santam, di tàmbalee sama kàddu di nuyu chef de village, di nuyu également imaamu dëkk bi, di ñaan Yàlla sunu Borom mu defal nu fanu gudd lool gu ànd ak wér lool ak xéewal yu nu gàññ. Ci ñi ma xamul, maa ngi tudd Abdi Naar Ndiaye, di avocat à la cour, di doomu tund wi. Abdoulaye Ndiaye rakku Morfal Ndiaye ca Taïba Ndiaye di sama waajur. Yàlla nattu nu ñuy laaj commune bi pour mairie Taïba Ndiaye. Ci wàllu politique, kenn ku ne xam na ni sunu waajur wi di Alilo moom la fi Yàlla tegoon, te loolu mi nga amoon ci ñi xamul bëgg-bëgg mag ñëwoon ak dogalub Yàlla. Boobaak léegi toll na ci 34 at mu jiite nu di doxal ci lu jëm ci tund wi. Lii ma taxaw nii di ko wax tey wala di ko dox ci tund wi, laata ma ko yëkkati ci kaw, dem naa ba ci moom, toog ak moom, xamal ko ni ko dama njort ni tundu Taïba Ndiaye wàccoo nan ak yow, ndax nit ñi gunge nañ la 34 at, te say at tey buñ ko xaymaa toll na ci fan 80 at. Ma ni doomu aadama nag bu tolloo foofu ci ay at, toog ci ab gox lu toll noonu ci ay at, yell nañu noppal ko. Bi ma demee toog waxtaan ak moom, xamal na ma moom ci jëmmi boppam ni ma moom day maanaam bëggatul sax mairie bi, te ñenn ci ak njabootam xamal nañ ni ko bàyyil, waaye nee na ñim àndal la xamul nan la leen di def. Ma ne ko loolu juumte la, ndax ñooñu dañ laa bëgg la waaye bëggunu la, ndax buñ la bëggoon dañ lay digal maanaam nga dem noppalu ci. Ndax code du travail bi xam ni moom la ni àtteekoo ci wàllu liggéey, nit ki bu tolloo ci 60 at rek dañ koy daal di noppal, rawatina ku am 80 at. Ma ni ko nag xamal bis mi ki tey que ni man maître Abdy Nar Ndiaye moom sama carte dootu la fal, te nit ñi bu nu amee fulla am fayda dootuñu la fal ngir intérêt yi gox bi. Te it pexe bu ma mën a def, te it pexe bu ma mën a def, pexe bu ma mën a def ba doo falu, dinaa ko def bu neexee Yàlla suñu Borom. Ba ma jógee ca loola, dama dem waxtaan ak ñi ma bokkal ci deret, ni leen dama amoon yéene dagaan baatu askan wi ngir taxawu askan wi ci seeni jafe-jafe. Ba ma demee, ñoom it rafetlu nan ko, ñaanal ma ci ni ma wéyal ko, doxal ko aayul. Waaye ci wor ma, ma ni bala maa yëkkati dara ci tundu Taïba Ndiaye, naa dem ci képp kuy imam ak képp kuy chef de village, ma waxtaan ak moom ci li ma bëgg. Dem naa mboolem 35 village, ku fi imam wala chef de village, dem naa ba ci sab ruum wax la li ne ci man. Ñooña ñaanal ma ba pare ni ma du yem sax ci ñaanal la, waaye den la jàppale. Ñenn seenu njaboot la ñu jël booleeg man. Ñi may àndal am na ci ñoom seeni wayjur ay imam lan, ñii ay chef de village lañu. Xamal ma nag ni ma sa wayjuroo moom xamoon nañ ko démb, tey soog a ñëw. Li xamoon ci ñoom it mooy yar ak i teggin ak maanaam lu nu am bokk ak doomu aadama yi, nekk ay jullit, nekk ay gor. Kon nag yow na la wóor ni yaay sunu doom, den la jàppale sunu kéem kàttan. Ba ma jugee ca looloot, xamal naa leen ni leen man dey li may wut maam ci ngëm Yàlla laa koy wut, ndax dama gëm ni maanaam pouvoir mooy jiite ci loxob Yàlla rek la ne. Yàlla mooy xool ku ko neex mu fal ko. Ñun doomu aadama yi mëntuñu lu dul def sabab, maam def yëfi doomu aadama mooy li may def nii, ndax Yàlla du wàcc, du yónn bi yonant, tey du yónni benn malaaka muy dem di voter ci urne, musta am te du am bu mukk. Doomu aadama yi xam nag Yàlla moo nu boole ak ñum ñuy sunuy mbokk, dañuy dem jige leen comme nii ma def nii, waxtaan ak ñoom, wax leen li nekk ci ñoom, tàllal leen loxo te bàyyi leen ak seenum xel. Lu nu defit naanaam neex nanu, lu Yàlla dogalit neex nanu. Ab jullit du topp ndigal rek bàyyi tere, waaye bokk na ci màndargay jullit mooy topp ndigal bàyyi tere, te lu Yàlla dogal mu neex la. Ñun nag noonu leen fas yéenee doxee. Kon li ñuy wut nii maanaam ci ngor lañ koy wut, ak ci maanaam diine, ak ci wóolu Yàlla, fonk ko, lu mu dogal mu neex nu. Ma di leen xamal ni leen yonent bi sallallahu alayhi salaam, bu ngeen demee ci téere bi ñuy wax Muxtaaru Ahadis, Mooy kàggu gi xam ni moo boole mboolem hadiisu yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Yonent bi moo nu jàngal naka la ñuy fale doomu aadama. Bokk na ci màndarga yi mu laaj mooy xam-xam ak yar ak i teggin ak xam ak maanaam njub ak dëgg ak yërmande. Man mii di wax ak yéen, ñi xam ni ñoom laa taxaw di waxtaan ak ñoom, man nan maa laaj ni ma waa kii taxaw di waxtaan ak ñun te bëgg mairie bi, ndax am na xam-xam? Man leen ankay, man ba jàng jotee jàngi woon naa. Ñi xam ni ay étudiants lañ woon, ay Bamba Ndiaye bu ma Cheikh Ahmad Bamba Ndiaye te dëkk fii ak ñeneen bari ci ñoom di ay étudiants, ñoom xam nan ma peut-être, ñeneen ñi mën nan maa bañ a ràññee, waaye ñoom xam nañ ni ña ma jàngandool ñëpp université maa leen raw. Je suis major de promotion. Te bi ma jugee ci loolu, maanaam concours yi gën a jafe ci réew mi moom laa dem defi ko, muy concours avocature. Yàlla suturaal ma ca ma jàll ko. Ku ba juumul ci tundu Taïba Ndiaye, maa fi njëkk a sol mbubbum avocat. Loola la muy firi rek mooy ñun ñàkkunu xam-xam, ndax bu ñàkkoon xam-xam du nu mën a nekk major de promotion ci université bu Dakar, mooy raw mboolem koo jàngandool. Tey du nu mën a jàll concours yu toll nii, concours bu toll nii avocature ci àdduna bi. Ci li jëm ci wàllub yar ak i teggin, man samay waajur mag ñi fi nekk ñoo ma leen gën a xam. Nit yi war ma lan woon, nit yu yari lan woon ak nit yu teggin. Nit nag du nàmp lu mu gàllul, kon mënumaa am benn jikko bu safaan. Beneen bi bu dee yërmande, fii may wax ak yéen ci sama compte bopp, man yoruma kees, yoruma maanaam parti bu may financé. Alal ji ma yor sama alal ju ma liggéey la, ñàkk ko di ko def ci askan wi. Bi ma xoolee bërki démb, maanaam lu toll, bi ma xoolee sama compte maanaam ci bërki démb, yëkkati naa lu tolloog 53 millions dugal ko ci commune bi. Mooy fu ma mën di dem ñu wax ma ne ma jigéen ña maanaam amuñu lu nu mënu maanaam dimbali ko ca sensé, damay daal di yëkkati alal, yëkkati ko jox leen. Fu ma dem tund wi nag ba mu daj laa wax, ñu may ma ma àggale tuuti. Tund wi ba mu daj, foo ci man di dem, maanaam jigéen ña yëkkati naa sama alal jàppale leen, góor ña yëkkati naa sama alal jàppale leen. Damay dem sax ci tund ñu ne ma amuñu ab marché, ma yëkkati 300 000, 400 000 jox leen, ni leen tàmbali leen, incha allahu dinaa effectivement donc àggale. Ma di leen xamal ni leen li jëm ci ak njub ak dëgg, man ñi ma xam ñépp boo leen laajee mandarga yi xam ni moom lañ gën a mën a wax ci man mooy Abdi day nitu yar la, nitu teggin la, nitu ku dëggu la, nit ku jub la. Loolu moom yaakaar naa booy na nopp mboolem ku dëkk ci tund wi. Yéen waa Thialé, maa ngi leen di tàllal loxo, di leen xamal ni leen man de sama yéene ci commune bi mooy yor ko ci dëgg, yor ko ci ak njub, yor ko ci maanaam xam-xam, waaye yor ko tamit nag ci maanaam defar gox bi ba kenn ku ne mën a jariñu. Boo seetee suñ tundu Taïba Ndiaye, Taïba Ndiaye tund yi am na lépp, waaye nit ñi dañoo ñàkk lépp, te li ko sabab mooy ñi ñu jiite seen yéene da dul dimbali askan wi. Man nag li ma fi tax a toog, li ma fi taxaw taxaw nii mooy bu ma di Yàlla dimbalee ba ma jot ci commune bi, ma liggéey ko ci anam boo xam ni kenn ku ne ci ñun dina ci mën a jariñu, mën a jariñ ay wéyjuram, mën a jariñ tund wi. Te it maanaam ñàkkunu xam-xam bu ko def, ñàkkunu taxawaay bu ko def, ñàkkunu man-man également bu ko def. Fii may wax ak yéen, coow lee bari, waaye ñi fi nekk ñëpp xam nañ ni mën naa ñoom luñ mënul, sañ naa ñoom luñ sañul. Te loolu le président Alilo bi xam ni moo fi nekk, barki démb rek dem na, xam nga dëgg moom Yàllaa ko moom, dem na fële ci Taïba Sanc. Bi mu àggee dañu leen maître Abdou Nar Ndiaye mii dey sama doom la, te it maa doon kilifaam ci wàllu politique, waaye nag ni leen ndongo day dina dem ba raw ab sëriñam. Loola nag li muy firi mooy xam na bu baax ni boroomi xam-xam lanu, boroomi yar lanu, boroomi teggin lanu, boroomi man-man lanu, borom taxawaay lanu. Kon yéen Thialé, maa ngi leen di tàllal loxo, di leen xamal ni leen jëf jëmbili askan wi dëgg mooy jàppale maître Abdou Nar Ndiaye ci candidature am bii, ndax li ma wóor, bis moo fi toogee lépp dina jag bu neexee Yàlla. Sama programme nag lu yomb la ci jigéen ñi surtout. Dama gis ni sunuy jigéen ñi gox bi, Yàlla da leen a nattoo, xamuñu lu xëy togg yàq, bu ngoon jotee ñu daal di defar seeni kii, dem daal di toog. Loolu dafa war a dakk ci commune bi. War na noo góorgóorlu ba defar maanaam ci sunu gox goxaan yi ay maison des femmes. Maison des femmes mooy ay maanaam institut lay doon yoo xam dañ cey def maanaam ay industrie, maanaam tàggat leen ci wàllu transformation, mi mel ni luy soppi Ay maanaam jus naturel, ay maanaam savon, lu ci mel ni ay maanaam eau de javel, ngir mën di ko jaayaat ci seen biir, ngir mën caa gindi dundee, maanaam dimbale. Loolu mooy sunu yéene ci jigéen ñi, ngir ñu am préoccupation, mais aussi jàppale leen ci wàllu culture, parce que jigéen ñi aussi buñ leen dimbalee, maanaam former leen, jàppale leen ci wàllu financement, dinañ mën a dimbali seen bopp ci wàllu agriculture ak yu ni mel. Donc loolu daal mooy sunu yéene. Li jëm ci wàllu programme bi nag, yaatu na yaatu goo xam ne xaju fi, te timis na, mi ngi waaj a guddi. Foofu laay yemale sama kàddu, di sant ak a gërëm. Di wax ni maanaam ñi xam ni am nañu yéene jàppale ma, maanaam ci fii ci Thialé, lii ngeen di gis nii mooy sama bulletin. Bulletin bi, mandarga gi mooy benn picc bu weex bu sax benn car ne ci wërngël bu bleu bii. Boo seetee ci bulletin bi, ñaari mbind moo ci am, mbind mu bleu ci kaw ak mbind mu ñuul ci suuf. Donc ñu xool ko nii, gis ko, ñi am yéene jàppale nu, nan ko lem ba mu jekk, dugal ko ci maanaam enveloppe te bañ koo kole, wàcce maanaam làmmiñ bi. Donc bu ngeen ko defee, bu Yàlla dogalee bisu 23 ñu ëpp ci xob ya, Yàlla mën nañu defal sutura. Maanaam ma di xamal aussi waa Thialé ni leen, bu ngeen nu gis nii rek, njortu ni maanaam nit ñi àndu nun ak ñun ankay. Ci tundu Taïba Ndiaye fii may wax ak yéen, li ëpp ci nit ñi man mii lan am yéenee jàppale. Kon yéen waa Thialé, bu ngeen nungoo des ginnaaw, fagaru leen te jàppale nu, te xam ni incha Allahu Yàlla mën na nu defal sutura ci li xam ni ci la nu nekk. Kon ñu ngi leen di tàllal loxo, di leen wax ngeen jàppale nu ngir bu nu gañee commune bi, commune bi mën a jëm ci kanam. Wasalaatu wasalaam, jërë ngeen.
Xam nga surtout Moustapha Anta Jama borom ku ko yàkkoo ne ca ndaw mi day wax naan picc balaa ñor dëgg tànk yëqam, waaye télé balay baax pire mel na seen télé, sunu télé, télé ci poos.
Sen Télé, la télé dans votre poche.